شئت من خير ومن تفضل، واجعل ثراها جنة اليقين، واجعل حماها آية للدين، واجعل بها مدينة منورة، واسلك بها المدينة المنورة.
يا رب فاجعل لي بأرض بولل ما شئت من خير ومن تفضل. يا رب فاجعل لي بأرض بولل ما شئت من خير ومن تفضل.
ونشطا رجالها للعمل، ونجهم من شر ذي التعطل، وكن لهم فيها وكيلا دائما، وكن لهم جارا بها ملازما، وكف عين السوء عن سائرهم، ورد شر الكيد عن زائرهم. ما كل ذرة من ذرات إلا وفيها أعجب الطبقات، البحر والهواء توأمان، والنار والماء عنصران، والعقل سر الله في تسخيره. هذه العناصر مدى
Ànd ak waa Koskas si liggéey bi, ñëw nag di jàppale suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Wax dëgg Yàlla, fii ñu ngi fi ñëw lu gàtt gàtt, mën na wax ne 5 at wala lu ko ëpp di ñëw. Bu ñu ñëwee nekk si waañ wi, indi ndawal di ko séddale si dëkk bi. Boo gisee oto baa ngi ne, gars yi ñu la ñuy xaar pour ñëw séddale ndawal li. Beneen bi, bu ñu ñëwee jàppale suñu sëriñ, soutenir ko, te moom rek la ñu am, te yaakaar naa ni mag ñi moom la ñu fi bàyyi, comme moom la ñu bàyyal, moom la ñu amuñu ku dul moom. Lépp lu mu nekk dañ siy ne incha rabbuna. Di ànd ak nag sunu jigéen ñu baax ñi ak sunu yaay waajur yi nga xam ne wax dëgg Yàlla fu nekk ñu ànd ak ñun, di ñu jàppale, di ñu dimbali, di ñu encouragé bu baax a baax. Di jaajëfal nag ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñëw si tool bi rek, jàpp na ni ñun yow ñun nga ko defal, ndax tool bi bu nu sañoon dañu koy jël téye ko comme suñu loxo, ndax suñu waajur, suñu kilifa moo ko yor, mu nekk responsable bu diis. Kon bu nu sañoon fépp fu mu mën a nekk rek ak lu mu jàpp rek dañ siy jàpp incha Allah, jàppale ko te Yàlla tax, te di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, doole ko wér ak sutura incha Allah. Di ko ñaanal, di ñaanal mbooloo mi yëpp incha Allah. Képp ku fi ñëw rek, aajo woo fi indi, Yàlla na Yàlla mottali ko. Waa nekkul par cotisation, dañuy ñëw, bu ñu ñëwee am kilifa, suñu Baye Assane moo toog fee, moom mooy def ay démarches, di dem dugg si nit ñi, di dem port di wut ndawal di ko indi, boole ko ak yenn volonté yoo xam ne daana yëkk seen alal di ko def pour ñu dajale ko nu mu mën a mel ak nu mu toll, ñu indi ko di ko def comme suñu tarbiyu si kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Loolu noonu la demee. Waaw, beneen bet mbokk taalib yi ñu ngi leen di gën a ñaaxaat, di wax ni nit boo amee lu kenn amul, da nga war a mel nu kenn melul. Ndax bu fekkee ni tey fii nii dañuy faral di dégg suñu kilifa muy wax ni biñ fiy ñëw dafa nekkoon na àll bu lëndëm bu doy waar. Kon bu ñu demee nag ñoom ba nu leeral ko ba mu leer, kon ñun bu ñuy ñëw war na fi ñëwee si melokaan bépp melokaan nag, si pas-pas ak si yëg-yëg. Xam bu ñu fiy ñëw fii nii, comme dañu ko defaral ba mu baax, bu ñu ñëwee ñun war nañ fi yokk suñu tarbiya, ñu gën a góorgóorlu, xam ni nit da ngay ñaqal sa sëriñ. Kon ñaqal sa sëriñ Mouhamadou Moustapha rek lan moom moo nu war. Ñu ngi jégalu baax a baax nag si kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi fii ci Madina Sy, Ci tool Sëñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, suñu responsable moral, ci taxawaayu daayatul muxtafin bi athaaril abai wal ajdad, section bu Tiwaawan, ànd ak waa action sociale. Fa tabarakallahu, ñu ñëw fii ni ñu ko daan defee at mu jot. Ku ne xam na ni ci aaday daayira bi, at mu jot dañuy ñëw fii ci tool yi, togg fi ay ñam, dem ca waar wa, fekk fa jaamu Yàlla ya fa nekk di tuur seen ñaq, ñu jébbal leen ko, ñu xeewloo ko. Fa tabarakallahu, bi ko tàmbalee ak tey nag léegi mu yàgg. Section bu Tivaouane di ci taxaw taxawaay bu am solo ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ren nag dañ koy yokk, ndax lépp lu ñu daan def benn rek, ren def nañ ko ñaar. Fa tabarakallahu, daayira bi ñëpp ñëw nañ, ki kenn desul. Tivaouane ñëpp ñëw nañ ngir Yàlla ak seen kóllëre ak sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin radiyallahu anhu. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, ndaw ñi ñoo ko bëggal seen bopp, ndax kenn ku ne ci ñun am na fu mu jaar ak yow, nga toog mu toog, wala mu wax nga dégg, wala nga gis image am mu wax rek loo xamante ne bii jàpp nga ne yow loolu yow yaa ko moom. Kon sëñ Abdou Aziz Al Amin, ñun ndawi Sénégal mun ñu koo fay, dañ koy delloo njukkal. Moo tax toolam bii fu mu jotee, kenn ku nekk di nga bàyyi li nga doon def, daal di ñëw teew ci. Di sant nag mboolem koo xamante ni bii yëkkati nga sa alal def ko ci, moo xam ci daayira bi nga bokk, moo xam bokkuloo ci daayira bi, kuy taalibe rek wala ngay jullit sax, jël nga sa alal def ko ci bis bi ngir Yàlla ak sëñ Abdou Aziz Al Amin. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp, képp ku ci dugal sa alal, Yàlla na Yàlla yokk la ba nga yëg ko ci barke Sëriñ Babacar Sy. Loolu rek lañ doon wax, ñu bàyyi président action sociale Hadj Malick Sall ñëw na, moo war a jël ci turu action sociale. Commission d'organisation ñëw nañu, cellule féminine ñëw nañu, commission culturelle ñëw nañu, daayira bi ñëpp, secteurs yi yëpp ñëw nañu fa tabaarakallaahu. Action sociale, man damay wax ni bépp mouvement bu mu mënti doon bu amul social baaxul. Action sociale, bu fekkonte ni bi daayira bi jëmmi doomu aadama la, mën naa wax ni social mooy loxo yi, te ku ne xam na importance bi loxo am ci jëmmi doomu aadama. Fii nag liñ fi indi ci budget mun ñu ko xayma, xam nga taalibe mënta xayma, waaye li ñu wóor ne li ñu indi fii ci Madina Sy pour togg ko jox ko jaamu Yàlla yi ëpp na 500 000 di dem ci suñ mbokk taalibe rek, seeni 1000 francs, 1000 francs, seeni 500, 500 ak seen Pastef boo xamante ni bi am nañ ko ci, ba nga xamante ni bi liñ ci def sax jéem ñu ko sax xayma bay xam ñaata la wala lan lañ ci def. En tout cas daal, liñ ci itteel ba itteel ñu mooy at mu jot fas nañu yéene buñ ñëwee fii ci Bulel, ña nekk ca tool yi di déqi tool yi di ko bay, daañu togg ba mu doy, ñu yóbbul leen ñu xéewlu, yóbbul leen ndox, yóbbul leen jus, yóbbul leen beñe, yóbbul leen lépp loo xam ne ñoom mën nañ koo xéewloo. Loolu moom wax dëgg Yàlla section bi mi ngi ciy dox, ànd ci ak action sociale, ñu àndandoo di ko doxal at mu jot, te di ñaan Yàlla at mu ñëw nag rek dàq moroom ma fa tabaarakallaa. Ndax xale yi di ñëw fii dañuy paas ba pare joxe seen participation ngir Yàlla ak bis bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom, ñun sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ne ñu jàkk nit ñi moom laa leen booleel. Li kër gi di yaatu yaatu, Cheikh Mouhamadul Moustapha la ñu boole. Man dama ko wax ni ko lépp looy dugg Yàlla nay loola, foo jëm Yàlla nay foofa, ndax ñun sëñ Abdou moo ñu boole ak yow ba foo jëm fa lañ jëm te duñ ci xalaat. Loo waxit loolu la ñuy def, foo joxoñ fa lañ joxoñ. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha suñ diggante ak moom, ginnaaw cofeel, ginnaaw yaakaar, ndénkaane la. Sëñ Abdou Aziz Al Amin daf ñu koo dénk. Kon ñun amuñu droit génn xadaraam wala ñuy moy ay kàddoom. Incha allahu taala fas na yéene nag kóllëre googu sëñ Abdou Aziz waxuñu ko ca ikaat ni ñu déglu leen ko mu déglu ma, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal bañ fekkee ko Yàlla na.
يا رب فاجعل لي بأرض بولل ما شئت من خير ومن تفضل. يا رب فاجعل لي بأرض بولل.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen jaajëfal ci seen liggéey bu rafet. Man maa ngi tudd Madiara Samb, dëkk ñii bi.
Di représenté président section bu ñii bi ci turu Daouda Ndiaye bu ñii bi. Waaw, ñun nag benn groupe lañ boo xam ne nii, benn section lañ boo xam ne dañoo ñëw ci tool bi tey pour jaayante. Dañ koy def nag chaque àllarba bu ne dañuy ñëw ci tool bi. Chaque àllarba bu ne dañuy ñëw ci tool bi. Dafay fekk nag ndéq mi daf ciy gën a am doole. Ñoo tax ñu gën a mobiliser wu bu baax, def suñuy teranga. Dépp démb lañ commencé woon ñun. Waaw, ñun dépp démb lañ commencé woon di defal suñuy bernde, di dalal gan ñi nga xam ne ñooy jógee Dakar, ay Louga, ay Thiès, di leen dalal, dalal, dalal. Bu tey jotee ñu ànd ak ñoom ñëw ci tool bi, di mottali si ndigalu kilifa gi. Ànd koog ñoom maam góor, ñoom ak gaa yi ña nga jiitu, ña nga fële, ñoom bari, ñoom ay Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi jiitu. Ànd koog jigéen ñi itam, wax dëgg Yàlla, ñu ngi nii ànd ak ñun. Ñu ngi defar ay café ak ay pain au lait yëpp pour andi ko ci tool bi, pour wàllu andi ko ci sëñ bi daal, wax dëgg, jox ko jaam Yàlla yi liggéey ci tool bi. Waaw, ñun xale yi dañu nekk ay soppe Al Amine rek, wax dëgg Yàlla. Dañoo bëgg Al Amine trop, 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 ba suñu président muy Daouda Ndiaye, moom itam moo ñu gën a bëgg sax Al Amine, wax dëgg Yàlla. Ci lañ ko soppe nag ba wax dëgg Yàlla mu jox ñu werd tarixa bi ñu yor, werd bi ñu yor moo ñu ko jox. Bi mu génnee àdduna ñu yeeslu ci doom ñu muy sëñ Moussa, wax dëgg Yàlla mu boole ñu moom. Chaque jour ñu daje ak moom ci tool bi, chaque àllarba ñu daje ak moom ci tool bi, ba mu xàmmee ñu baax, ñun tam ñu gën ko bëgg. Li ñu bëggee woon bàyyi ñu bëgg ko da, wax dëgg Yàlla. Loolu daal mooy suñu soppe ci moom. Waaw, di ko lépp lu ma xam ne wax nañu ko rek, incha Allah ñu fas yéene ci taxaw. Waaw, ñoom day daanaka naaju tàng sax gisuñu ko fi mu toll, ndax sopp gi ñu sopp Al Amine rek. Sopp ko sëñ Moussa, moo tax naaju tàng fi mu toll jigéen ñi ngi seen ñëpp, wax dëgg Yàlla sonn nañu, waaye gisuñu ko sax. Te fii ba jant bi so, fekk sëñ bi joxewul ndigal wala 6 heures duñ bàyyi, incha Allah. Waaw, loolu daal moom laa la mën a wax ci, xanaa jox maam góor mu.
Di wax ni wax dëgg fi Yàlla xel dal na. Gën nañ koo teewee ne ku mel na man nag, wax dëgg fi Yàlla, parce que su ma juumul def na ay 10 ans, ay 7 ans ma gëj fii nii. Waaye la ma fi bàyyi woon du woon lii. Njëkk ay sareet la woon, ay fas, ay nag ñoo ko daan déqi, wax dëgg fi Yàlla. Kon tey bu ñëwee fekk fi lii ay tracteur, wax dëgg Yàlla dañuy sant bu baax a baax, di xam ne yokkute am na. Tey yokkute la doon ñaan, wax dëgg fi Yàlla. Ñi gis ni ñu ne mbokk yi dañoo xaw a jiitu ca kanam, waaye kii la nga xam ne moo jiite ñii di seen président Daouda Ndiaye Al Amine, wax dëgg fi Yàlla kontaan na bu baax. Wax dëgg Yàlla, dem ba léegi ñu ngi ci bernde yi. Tey fañ jógee ñu ngi fa jëlee ñetti kaar yu fees dell. Wax dëgg Yàlla ñëpp ñëw nañ. Fekk na fañ dal dafa xaw a sori, moo tax ñu bëgg njiitu ñu fa préparé gan yi ñu ñëw. Dañuy liggéey nag, wax dëgg fi Yàlla, ñëw na indi bernde, waaye liggéey moo ñu tax a ñëw. Ku demee nag sama xarit bi, sama doom la, ñoo bokk fi ñu nekk, man ak moom ak suñ président bi Daouda Ndiaye Al Amine ak ñoom Madiène, ñoom Madiène Fall, ñëpp wax dëgg fi Yàlla ña nga fa. Buñ demee daal, bu ñu leen tegal leen lii, seen xel dina gën a kontaan. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne moo suñu jiit di président Daouda Ndiaye Al Amine, wax dëgg Yàlla ñëwut, ma nga ca kaw, waaye nag kontaan na bu baax, mel na ñëw na parce que ànd na ak ay magam, ànd ko ki rakkam, ànd ko ay doomi baayam, ànd ko ay xaritam, ànd ko ay voleuram, ànd ko ay soppeem. Wax dëgg Yàlla xel dal na bu baax a baax. Di leen ñaan Yàlla bu mu nekk suñu mujj dal dajal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen ñaanal ñu dugg si ci bisimilaay, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamina. Di ñaanal Daouda Ndiaye ma nga xam ne lii lépp moo ci moom la soqi ko. Ñu ngi koy ñaanal muy suñu président, di ci teg njaar mi ak ñi ci ànd, ñoom Cheikh Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Bëgg rek suñu sëriñ moo ñu tax a jaayu nii. Gis nga ñetti oto lañ def, duy nañ ko ba mu fees, dëkk ba bàyyuñ fa benn xale. Ñun waa ñii bi, góor ak mag, jigéen ak ndaw, ñëpp démb ba tey ñu ngi ci. Waa Kees ñi, waa Louga ñi, waa Dakar ñi, ñëpp ñoo leen toggal añ, toggal leen reer, defaral leen, defar ay café, defar ay madeleine. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suñ mag yi, di sant Daouda Ndiaye ak ñi ngi ko àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla am jàmbaar la ci, jàmbaar la ci. Ju mi nekku fi, mais loxoom jugu ci. Ñiñ fi bàyyi tamit mën nañ ndaw. Kon nag ñi ngi ñaan ci Yàlla, lii ñu tàmbali Yàlla nañ ko àggale ci barki mo jërëjëf Seydina Mohamed ak borom tool bi. Ndax borom tool bi jaral nañu ko. Al Amin jaral nañu lu ne, jaral nañu lu ne, ndax dañoo tëj suñ kër ya tey. Waaw kay, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen it, jërëjëf.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bi, yéen tamit di leen sant, di leen gërëm. Bon, suñu di jógee ba Dakar ñëw fii tey Medina Sy, ñu gën koo xam ci Bulel, dañoo ñëw pour liggéeyal ki nga xamante ne nii moom lañ ñu booleel, muy Sëriñ Moustapha Sy Al Amine, moom mi nga xam ne mën naa ne tey ndaw ñi amuñu ci moom sago, ndax jàmbaaram ci tarixa bi, taxawaayam tamit ci tarixa bi. Te ñun dañu nekk ñoo xamante ne nii Sëriñ Moustapha Sy Al Amine jalal nañu lu nekk. Bu woote woon feneen fudul Bulel sax dinañ ko fa fekk si, ndax jàmbaar la te tamit ci yoon boobu la ñu teg. Moo tax tey ñu dagg suñu yitte, bàyyi lépp, jógee ba Dakar ñëw fii nii jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Te incha Allahu rabi ñoo ngi fi ba keroog tool yi di jeex. Te buñ ko tëggaatoon sax dañuy ñëw, ndax Sëriñ Moustapha Sy Al Amine jaral nañu ko. Ñoo ngi nii, xale yaa ngi nii, boobu ba léegi ñu ngi liggéey di joxe ndox, macha Allah, di for sachet yi, ndax lépp Sëriñ Moustapha moo ñu ko jaral.
Déjà ñaata at a ngi nii ngeen di ñëw ci tool bi?
Ñun 4 ans moo ngi nii ñuy ñëw Bulel, 2021 ba léegi dañuy, macha Allah, fii moom yaakaar naa aajo boo fi ñëw mu dëggu ci yow, Boo ñibbee dina faju, parce que Serigne Abdou Aziz Al Amin newoon na ku ma fekk Bulel naw naa sa pas-pas. Te yaakaar naa ne suufu Bulel moom nit du fi ñaan dara dara di ñibbi muy échec daal. Macha Allah, ñun moom Bulel moom ñoo ngi fi te chaque année dañuy ñëw. Ah, parce que mag ñi ñoom wan nañ ñu yoon, mag ñi ñoom lu ñu waroon def def nañ ko, xaalal nañ ñu yoon wan ñu. Te Sëriñ Abdou kim ñu booleel tamit ndaw ñi la gën a jox, ndaw ñi ñoo ko gën a jox bopp, muy Sëriñ Moustapha. Yaakaar naa bu wootee ndaw ñi ñooy gën a bëri sax ka mag ñi, ndax ndaw ñi ñoo ko topp. Moom mooy samp mag ñi, ndaw ñi moom la ñu yaakaar. Kon bu wootee ndaw ñi dañuy ñëw, ñun moom rek la ñuy topp, toppuñu keneen.
Di sant sunu wasila sëñ Moustapha Sy Al Amin, parce que lii lépp moom la vraiment, parce que liggéey bi nii li ñuy wax naan da ngay moytu mujjee puso bi mu réer ci sa ay loxo, te moom deful loolu. Ku gis lii lépp xam ne moo ngi topp jeexantalu mag ñi, comme li yeneen li Seydil Hadji Malick waxoon rek ni yeneen bi mën na maa ëppale tànk, mën na maa gën a yaatule tànk, waaye fu mu teggee tànkam dinaa fexe ba teg fa sama tànk. Ñu kon ne tamit di sant suñuy waajur, parce que moo ñu ñaax ci lii. Bu ko neexoon duñu tette ba tey jii ñuy topp wàllu tarixa bi. Di ñaax suñu moroomu jeunesse yi, xale yëpp ñu xam ni lii nii ndono la boo xam ne moom lañ fi dese, mooy sunu tarbiya. Buñ wootee Bulel wala fu ñu mënti wootee, amul damay liggéey, amul je suis au bureau, amul lu nekk, da ngay bàyyi li ngay def nga sacrifié wu nga ñëw, ndax loolu day am lu muy def ci yow. Parce que fii nii du neen. Damay déglu Baye Idrissa Seck, sama benn maam, muy wax ni boole bokk na ci mag ñi fi njëkk a wàcc doon gor Bulel, tilli yeeg njaay àll yeeg yëpp nekk fi, ñoom ak sëñ Seex ak ñooñu, te liñ fi daan daj ba léegi mu ngi ñëw si tool yi. Te vraiment loolu nekk na lu rafet, macha Allah. Beneen bi tamit di ñaax président de la république mu jàppale baykat yi, di leen jox semence bu baax, parce que lii boo xoolee xam ne gerte gi na mu war a meññee meññeewul noonu, di leen jox engrais te tool yi ñu koy defar ba mu baax. Loolu daal laa amoon lu ma ci jàppale, di leen remercier yéen waa Asfiya, vraiment seen liggéey rafet na trop, macha Allah.
Dama wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dellu sant Yàlla bu baax, di sant it suñuy kilifa yi nga xamante ñoo sosoon tool bii dinu fi andi ngir wut tuyaaba. Ñun ñu ci wut tuyaaba, ndax bëgg soowe nit ñi rek, bëgg soowe taalibe yi moo tax ñu di ko wut, waaye du ñoom, du alal duñ ci am, du lenn luñ ci am. Ah, ñun ñii nag bañ ci dalee ñëw léegi yàgg na lool, te saa buñ ci ñëwee rek muy ñaan Yàlla, ñaan Yàlla fekkewaat ko muy gën di rafet. Ñi nga xam ne ñooy xale yi, ah, ñu ngi leen gën di ñaan, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di leen ci soññ itam, di ñaanal Baye Abdou mi nga xamante ni moo sosoon tool bi, ñu fi ñëw di ci ànd ak moom, di ci ànd ak moom ba Yàlla jële, Yàlla def mu dem ak mu dem, bàyyi fi xale yi di sëñ Moustapha ak i magam, ñu taxawu ko taxaw bu rafet. Mboolem loo xamee ne seen bàyyi daan na ko def ci tool bi rek, ba ñu taxawu ko dëkk, taxawee nañu lu mat lu këpp lool. Ah, ñun ñu sant Yàlla bu baax a baax, ndax bañ fa dalee ñëw ak léegi at la ay at, te teewul ba léegi ñoo ngi ñëw, te saa buñ fi jógee dem gis ci njëriñ loo xam ne si gisuñu ko woon daaw. Na waxtu wi daaw ñëwoon nañu, waxtu wi daaw ren ñëw, ñaanal Yàlla ba déwénee ñu ñëwaat fi, dajewaat fi ñun ñëpp, di soññe sunu njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi, muy xale yi. Ah, ndax lii rek moo mën a jëriñ taalibe ak sëriñam. Waaw, ndax sunu kilifa gu baax ga dem ak dem magam di sëñ Mansour Sy radiyallahu taala anhu daana wax ni nitu Yàlla ku manti doon bala laa mën a jëriñ da ngay ñuqil ba nga ñaqal ko, ñooy yaar rek neel ci la mën a jëriñ. Waaye nee nag nit ki nag bëgg naa nit ki te nit ki alalam jëlul dara, nee dara joojee boo ci bëggul, boo ci deful dara doo ci am dara. Kon moo tax nun ñii, ah, dañuy mage mage mage, donte mënuñu te dañuy jéem a ñëw taxaw ndax fàttaliku démb. Waaw, ndax Wolof Njaay nee na fàtte démb baaxul, yàkkamti àll, yàkkamti tey baaxul. Dégg nga, kon léegi nañ góorgóorlu bu baax, ñaan Yàlla ñu dajalaat fi waxtu wi déwén, te li nga xëy moom lañ koy liggéey, Yàlla na ko jëriñoo, Yàlla na ko muurloo. Ah, yëf yi nag moom comme ñëpp a ko bokk te it maa mënut a wax ci mbooloo. Ah, jërë ngeen jëf. Yéen ñi tax yéen ñi yor kii bi itam, yal na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf.
Seen tur ak seen sant. Ñun nag dañoo kontaan, kontaan nañ lool ci bis bi.
Wallaay.
Waaw, ndax mbooloom tey mi ñu bari yaakaar naa séntu wuñ ko woon fii.
Waaw, ñun ñii moom biñ jàppee toolu Seex, lépp luñ jàppoon dañ koo bàyyi ñëw. Waaw, kenn ku ne instant yi si jamonoy ndéqi lañ toll. Ndéqi mi sax amaana jeexagut, waaye duñ woote lu mel nii ñuy taxaw ñàkk bañ cee ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm yéen tamit seen liggéey bu rafet bi ngeen di def. Ñun ñi ngi bàyyeekoo ñii bi. Waaw, ñii bi Mbuluñ sanc Canaba. Sanc Canaba foofu lañ bàyyeekoo. Man de bari na moom, man ba ma dalee di xàmme ba léegi moom mosuma koo tardé moom. Mosuma koo tardé te ñaanuma ko Yàlla di ko tardé. Waaw, moom bëgg giñ bëgg Seex rek. Bëgg giñ bëgg Seex rek. Mënuñu ko, dañ koo bëgg ba suñu bëgg daal moom xam nañ fi mu commencé, mais xamuñu fu ñu yem, fu mu yem.
Tey jii ñu ngi fii ci Bulel. Bulel di dëkku Serigne Abdoul Aziz. Ku tudd Bulel sa xel dem ci Serigne Babacar Sy. Ñu ñëw, taalibe yëpp ñëw fa tabaarakallaahu. Ñun ñu ñëw incha allahu rabbi ànd ak waa taalibe yi nga xam ne dañoo gëm Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Al Amin yëpp. Fii nag Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa waxoon ni képp ku fi ñëw, man Abdoul Aziz nga fekk ma fi moo ma gënal nga fekk ma fudul Bulel, moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Te ku fa fekk nag fekk nga fi Serigne Babacar, ku ko fekk fekk nga fi Serigne Cheikh, ku ko fekk fekk nga fi Serigne Mansour borom daara ji. Mbokk yi, kon nag taalibe yëpp ñëw nañ. Boo gisee mbooloo mi, kenn ku nekk bawoo fa nga nekk ñëw ngir Yàlla ak tarbiya, ngir Yàlla ak doon taalibe, ngir Yàlla ak bëgg yiw, ngir Yàlla ak seen wóolëre ak Serigne Babacar Sy. Moo tax tey taalibe yëpp bawoo fu ñu bawoo ñëw ngir Yàlla ak liggéey bi. Fa tabaarakallaahu, ñu ñaan Yàlla képp ku fi ñëw yal na Yàlla fay la. Waaye Serigne Abdoul Aziz Al Amin daf fi bàyyi njaboot. Kan la? Cheikh Serigne Mouhamadul Moustapha ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, nga xam ne Yàlla dogal na tey liggéey bi tabaarakallaahu ci ay magam, ci ay rakkam, lépp tabaarakallaahu ci loxoom la nekk. Moom Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin taxawu ko nag ci biir ak ci bitti. Fa tabaarakallaahu mobiliser taalibe yi ba kenn ku ci nekk ñëw nga, mbay mi tàddamul waaye ndéqi mi tàddawul. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla mu may nu ñu fekkee ay Bulel yu bëri ci barke Seydina Mohamed. Waaye ku fi ñëw yal na Yàlla faj sa aajo ci barke Serigne Babacar Sy.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di baal ñëpp ak di wax rek ñun nag ñu ngi jóge ba Ndar, bokk si daayiratul Muxtafina bi asaari abaylu ajdad, ànd ak aussi suñu kilifa mu Isaaxa Diop. Ñu ñëwoon fi rek ci liggéeyu sëriñ bi nga xam ni sëriñ bee ko woote, muy deqi toolu Bulel yi. Comme démb bi ñu jaaree Sëriñ Moustapha, nga xam ni amul lu mu feeñalee kontaanteem ak mbégteem. Sama sëriñ bi taxoon fi léegi nee na si Sëriñ Abdou Aziz Al Amin dafa waxoon képp ku ko fekk Bulel, mbégte mi muy am mooy gën nga fekk fu dul Bulel. Loolu sëñ Moustapha da ko yeesal démb bi ñu demee di ko ziar, mu yeesal wane kontaanteem ak mbégteem. Ma dégg mbokk mi sax di laaj lan moo tax ngeen di ñëw Bulel at bu nekk. Ma ni ko li wolof di wax rek, la mu saf kaka macc ka xam. Moo tax boo fi ñëwee benn yoon da ngay gëm ni rek dootoo ko manquéti. Kon dañ fi ñëw lu dul mbégte ak fierté ak yeesal suñu taalibe ak suñu pas-pas, suñu diggante ak sëriñ bi. Kon loolu moo doon suñu tànk tey, nga xam ne mbokk taalibe yëpp tase nañ fi, kenn desul. Kon loolu sukkandiku si rek jàpp si liggéeyu sëriñ bi, di yeesal suñu taalibe ak suñu tarbiya. Loolu rek mooy suñu tànk si tool bi, du leneen lu dul loolu. Nga xam ne bu sëriñ bi bëggee rek ñun kontaan nañ, nga xam ne joxoñam mooy suñuy xel. Kon daal kàddu yaa ngoog.
Salaamaaleykum waa mbokki Asfiyahi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla yal na Yàlla boole jégal ñun ñëpp. Waaw, kon bu ko defee rek ñun la waa daayira Muxtafina bu daayira Njaxate Njaasaan bu Tiwaawan, bu commune de Chérif Lo bu Njaxate Njaasaan. Ñun ñu ngi ànd ak ñii ñëpp ak mbokki taalibe yi ñu àndal ñëpp. Waaw, ñi àndal nag bari na, mënuñoo lim, bu limee dañuy bàyyi, waaye ñu ngi ànd ak mbokki taalibe yi bari. Def nañ une forte mobilisation, lépp nag ngir taxawaayu suñu sëriñ, suñu wasila muy Sëriñ Moustapha Sy Al Amine. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo dëgëral, gën koo taxawal, gën a wéral cëri te bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam. Lii nga xam ni moom la yanu nag, muy yan wii moo xam ni moom la yanu, Yàlla na ko Yàlla oyofal ba mu mën a eggale li nga xam ni mooy mébétam si tarixa Tijaan. Xam naa ne loolu la ñu woon nañ ko jàllale rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar sunu xalif Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yàlla defal ko gudd fan, defal ko wér, ak sunu sëriñ Serigne Moustapha Sy Al Amin. Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla guddal fanam. Ba liggéey bi waajuram teg ci loxo muy Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, li mu ci yéene yëpp Yàlla na Yàlla mottalil ko ko. Ñun nag ñooy ay taalibeem, jóge ba Njaxate Njaasaan ca ginnaaw Tiwaawan, ñëw fii ngir barkeelu ci bis bi nga xamante ni ñun amuñu ku dul Serigne Moustapha. Ñun ndamam rek la ñu wut ak sagam.
Fu mu nu woonu fekk ko fa nag, incha allahu. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko, Yàlla suturaal ko ci barke Serigne Babacar Sy. Waa Asfiya yi, ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal. Seen télé bi fi ngeen ko yéene yóbbu, Yàlla na.